الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد الفاتح الخاتم الناصر الهادي إلى صراط الله المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره عظيم. ورضي الله عن شيخنا ووسيلتنا إلى ربنا أبي العباس أحمد التجاني شريف رضي الله عنه، وإلى جميع مقدميه من الإنس والجان. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ginnaaw bi ñu santaatee Buur bi subhaanahu wa taala, julli si sang bi Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di ñaanal ay saxaabaam ngërmaane Yàlla subhaanahu wa taala ak képp ku leen fekk ci lu baax ba yawmal qiyaama. Waaye di ko ñaanal tamit sunu sëriñ Cheikhna Ahmad Tijaani radiyallahu anhu ak bépp muqaddamam, moo xam jinne la wala ins. Ginnaaw loolu, ñu ngi leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Di jiital si nuyoo bi al imam, di ko wàccee wàccuwaayam, waaye di ko ñaanal tamit wér ak gudd fan ak képp koo xam ne yaa ngi topp si ginnaawam. Xam naa suñ buntu tay bi mi ngi wax ci tedd ngay Alquranul Karim, fi sharafi alqurani wa madxihi. Mi ngi wax ci tedd ngay Alquran ak tagg Alquranul Karim. Alquran, Yàlla subhanahu wa taala bi mu ko wàccee si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, daf ko waxoon ne: innahu la dikrun laka wa li qawmik. Alquran a ngi nii, waaye teraanga la nekk ñeel la ak saw ñoñ, yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye nag wa sawfa tusaluun, dinañ leen laaj. Alquran karim nekk kéemtaan bi gën a mag ci kéemtaane yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax yonent yi passé woon yépp amoon nañu kéemtaan, waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ay kéemtaanam dafa bari ba nga xam ne Alquran benn la ci. Te Seydi Xaaji Malik ma ngay wax sa xilaas ne maanaam di wàññi kéemtaan yi nga xam ne moom la yonent bi am wala sax moom la Alquran am, nee na fola, ndax nee na fukkeelu fukkeel ba kenn mënu koo takk. Moo tax Imaamul Busayri radiyallahu anhu tey mu ne: daani wa wassi ayatin lahu zaharat zuhura naari alxira laylan ala alam. Mu ne bàyyi ma ak sama melal. Lan lay melal? Mooy aaya yoo xam ne dafa feeñ, te mooy Alquranu karim. Melal gi mu koy melal nag, daf koo melale ni arab yi amoon habitude di ko def. Moo ne ku si tabe woon rek, niñ koy xame mooy dangay bàyyi ba guddi, ngay xool montagne ba gën a kawe, nga taal fa di togg. Képp koo xam ne dana dox guddi, su ñëwee dana lekk. Fekkee dafa gëlëmoon, danga ko gindi. Fekkee dafa bëggoon foo fanaane tamit, danga ko fanaan. Mu ne kéemtaan yi ak aaya Alquraan yi ni mu feeñee noonu la feeñee, wala moo gën a sax feeñ lool. Mu ne nag way bii ma koy way, xanaa dañ koy def rek pour taaral, pour rafetal.
Waaye wurus soo ko nosee ak soo ko nosewul yépp ñoo yem, am na valeur ba pare. Wurus soo ko nosee, maanaam soo ko defee ab caq, ak soo ko nosewul yépp ñoo yem. Waaye nag soo ko nosee, taar bi day gën a feeñ. Mu ne loolu moo ma dugal ci ma yooyu. Moo tax mu ne: fa durru yazdaadu xusnan wa huwa muntazimun wa laysa yanqusu qadran gayra muntazimi. Nee na wurus dana gën a rafet saa yuñ ko nosee def ko ab caq. Mu ne waaye nag wa laysa yanqusu qadran gayra muntasimi, valeur ba du manqué, du wàññeeku su fekkee ne kenn defu ko ab caq tamit. Moo ne kon lii may way, su ma ko wayee xanaa day gën a rafet rek, waaye même su ma ko laalul woon moom valeur ba ba nga ci ba léegi. Imaamul Busayri radiyallahu anhu di wax ne ñi nga xam ne dañ doon tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, luñ ko tagg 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 mënuñoo jot ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, maanaam kéemtaan yin am ak teraanga yi am ak jikko yu rafet yim am, te Alquran tagg ko ba pare. Képp koo xam ne tagg nga ko tamit, dangaa jaar sa fa Alquran jaaroon, waaye doo wax lu ko gën a kawe loolu, ndax Yàlla subhanahu wa taala moo ko tagg ne ko: wa innaka la ala xuluqin azim. Kenn képp koo xam ne da ngay ñëw di ëpplante ak Alquran ci loolu tamit, da ngay wax rek ci ginnaawam, waaye mënul wax lu ko ëpp, ndax wa innaka la ala xuluqin azim mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo gën a kawe jukko ñëpp. Moo tax sunu maam Seex Seydi El Hadji Malick radiyallahu anhu waxoon ko sa waxam bu yéeme ba: min kulli wasfin xamidin xaaza afala tafdili rajaau lbaraya yawma mustahim. Mu ne min kulli wasfin xamid, bépp jikko boo xam ne bu ñu sant la, bu ñu gërëm la, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xaaza afala tafdil, dafa làq lu ñu tudde afalu tafdil. Afalu tafdil si arab mooy ñaari bokk dara, waaye bii moo ko gën, bii rafet na waaye kii gën a rafet. Xasanun ahsan, jamilun ajmal. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lépp lu rafet rek moom maa la gën le la ci am. Rafet nga, maa la gën a rafet. Baax nga, maa la gën a baax. Tabe nga, maa la gën a tabe. Aywa, kooku mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne nag rajaul baraya yawmu mustahim mooy yaakaaru ñépp kañ? Yawmu mustahimi, bis ba nga xam ne dañuy raj raj loo, bis ba nga xam ne ñépp dañuy tiit, kenn xamul foo jëm, kenn xamul foo war a dugg ak foo war a génn. Keroog yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la ñuy yaakaar. Moo tax imaamul Busayri même si buuda bi wax na wax ju mel noonu. Léeg-léeg nga gis ku ko contesté, nga xam ne ki koy contesté soo ko dégloo da nga naan kon ñiy jàng buuda yépp ay bokkaalekat lañ, waaye nañ déglu wax ji ba xam ne imaamul Busayri li mu wax lu ci nekk dëgg la wala du dëgg. Yaa akramal xalq maa li man aluuzu bihi, yaa akramal xalq maa li man aluuzu bihi siwaaka inda xululi xaadisil imami. Yow mi gën a tedd si li Yàlla bind, loolu yaakaar naa kenn du ko werante. Li ki gën a tedd ci li Yàlla bind mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne amul kenn koo xam ne danaa làqu ci moom ku dul yow. Kañ? Mooy bis bi nga xam ne tiitaange day matal ñépp. Fan la tiitaange di matale ñépp? Du àddina, mooy yawmal qiyaam. Su ñépp tiitee dem si yonent yi, yonent yi joxe ngànt, fan la ñu mujjee? Si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nga gis ne kon waxkat yi lu ñu wax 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 ci tedd nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, si jikko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mënuñoo jot li ci Alquran wax. Mu ne nag Alquran boobu ayaatu xaqin, ay aaya la yoo xam ne aaya yu dëgg la. Alquran dëgg la.
Dafa jóge ci dëgg, mu jox ko dëgg, dëgg jox ko dëgg. Alquran dëgg la, jóge ci Yàlla, Yàlla jox ko Jibril, mu jox ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Aaya boobu, alquran boobu nag, muhdasatun, lu ñu sos la ci jaam yi, waaye qadimatun, lu yàgg la, maanaam fa mu jóge mooy ca Yàlla subhanahu wa taala. Kon azali la, mooy wax ju bu jóge ca Yàlla. Te liñ koy melale mooy alqidam. Alquran boobu du dañ mukk di lënkoog jamono, maanaam di méngoog jamono. Alquran tey soo ko doon jàng, day mel ne ñun ñii lay waxal, maanaam situation bu nekk rek alquran wax na ci. Situation bu nekk alquran wax na ca ba bàyyi. Alquran situation yëpp wax na ci. Moo tax mu ne alquran dafa lënkoog jamono. Jamono bu ñëw rek, soo jaaxlee ba xamoo foo jëm, dellu si alquranu karim, danga gis solution. Moo tax alquran mooy solution bi. Suñ bëggee dund gu neex, dund gu nëtëx, dañuy dellu si alquranu karim. Yàlla waxoon na: wa man arada an dikri fa inna lahu maishatan danka wa naxshuruhu yawma alqiyamati ama. Képp koo xam ne war na ginnaaw sama alquran bi, dama koy defal dund gu metti, dund gu naqari, te ëllëg yawmal xiyaam su dee dekki, day dekki waale gumba. Wa naxshuruhu yawma alqiyamati ama. Kon alquran dafa lënku jamono, waaye en même temps alquran daf ñuy xibaar li passé woon. Mu joxe exemple si lim ñu xibaar mooy nitu yonent Yàlla Huud ya, muy Aad. Yonent bi daan na wax ne Aad ak i mbokkam wala Huud ak i mbokkam ñooma bijjaaw. Ndax soo xoolee alquraanu karim lim indi si xisatu Huud dafa bari. Ñooñu nag Yàlla subhanahu wa taala bi mu yónnee yonent Yàlla Huud si Aad, ñoom dañ koo weddi, gëmuñu ko. Mais li ngay gis toujours, yonent bu weddi, bu ñu weddi rek, ña ko weddi Yàlla da leen di alak. Waaye gis nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bi ko aw ñooñam weddee, Yàlla alagu leen. Lu tax? Loolu jagle la ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mën nañu wax, ndax Yàlla moo ko waxoon ne feeg yaa ngi fi, kenn du leen mbugal, mbugal moo xam ne day matale. Waaye soo fi jógee tamit, feeg ñi ngi wax astaghfirullah, kenn du leen mbugal, mbugal moo xam ne day matale ñëpp. Moo tax ni Seydina Cheikh radiallahu anhu yare ay taalibeem ba nga xam ne saa yoo xëyee balaa ngoon da nga def 300 astaghfirullah wala 250, fekkee benn yoon nga yóbbu. Kon alquran mi ngi ñuy nettali Aad, waaye tamit mi ngi ñuy nettali Iram, Irama daati al imad allati lam yuxlaq misluha fi l bilad. Alquran boobu nekkul loo xam ne rek dafa ñëw jeex, déedéet. Daamat alayna fa faaxat kulla mujizatin, dafa nekk loo xam ne luy sax la ci ñun. Alquran du fi jóge, ndax melow Yàlla la, te Yàlla du fi jóge. Waaye alquran mujiza la, maanaam dafa bokk si kéemtaanu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax moo kawee mujizaat yëpp, ndax moo yonent yi mujizaat yi ñu indi woon nekkul mujiza yoo xam ne dafay sax des fi. Yonent Yàlla Isa amoon na mujiza, waaye ba mu demee la mujizaam jeex. Yonent Yàlla Muusa amoon na mujiza, yatam waa loxam ba, waaye mujizaam jeex na. Waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, alquran bi si mujizaam la bokk te du fi jóge. Alquran bii nag nga xam ne muhkamaatun, maanaam aaya yi nekk si alquran wala alquran si boppam dafa nekk lu xereñ. Fama tubqiina min shubahin, desalul benn lënt lënt lënt. Alquran leeral na lépp, leeral na li passé, Leeral na li ñu nekk, waaye ëllëg yawmal xiyaam lay xew leeral na ko. Kon desalul benn lënt lënt moom Alquran, desalul benn lënt lënt ci kan? Li zi shiqaaqin, ci koo xam ne boroomu weddi la. Wa ma tabghina min xikamin, desalul tamit, sàkkuwul tamit koo xam ne àtte na la ba pare ngay ñaan appel, naan li ma wax ka leerul. Alquran ayatun muhkamatun hunna ummul kitab. Alquran ay dafa leer nañ. Bokk na si mu'jizatu Alquran mooy képp koo xam ne ñëw nga def ko face pour contre ko, ngir lan? Sa balaaxa, ngir lan? Sa éloquent, ngir lan? Sa mën a wax. Li ngay mujj rek mooy delluwaat ginnaaw, xam ne loo mën a wax a wax a wax wax wax, Alquranu karim waxam moo gën a leer. Moo tax Seydina Omar radiyallahu anhu, bi nga xamee ne duggagul si lislaam, li ko dugal si lislaam bokk na ca Xabaab Ibnu Arab ba mu doon jàngal sëram ba, moom Omar, muy jàng di jàng ba yëg ne Omar mi ngi ñëw, ñu làqatu. Xabaab làqatu na, waaye sër bi moom mi ngi toog. Bi mu ñëwee daan ne ko: "Li may dégg lan la?" Mu ne ko: "Déggoo dara." Mu ne ko: "Aha kay, dama dégg ne yow tuub nga, dugg nga ci lislaam. Li ma doon dégg lan la?" Mu ne ko: "Déggu dara." Ba mu jàgg mu ne ko, mu dóor ko. Nga xam ne Omar moom yaramam da daan tàng toujours, ku tàng la woon, ku ñeme woon dëgg la tamit, ndax dégg na dara nag. Waaye ba mu ne ko déggoo dara, dóor na ko. Bi mu ko dóoree, dóor bi mu ko dóor deretal na. Bi mu ko gisee xolam laaj dara, mu daal di bàyyi. Fatima tamit ne ko: "Aha kay, dégg na dara, ndax ñun dugg nañ ci diine Muhammad sallallahu alayhi wa sallam." Mu ne ko: "Waaye war ma li ngeen doon jàng lan la?" Mu ne ko: "Li ñu jàng yow mënoo koo laal ndax dangaa sobe." Waaye ba mu ko tegee condition yi ba mu nangoo laab, bi Fatima jàngee aaya yooyu muy Taaha ma anzalna alayka alqur'ana li tashqa illa tazkiratan liman yaxsha tanzila mimman xalaqa al arda wassamawati al ula arrahmanu ala al arshi istawa lahu ma fi samawati wa ma fi al ardi wa ma baynahuma wa ma taxta thara. Umar Ibnu Xataab dafa wax ne wax ji moo neex, ma axla haza kalaam wa ma akrama. Dara gënta neex wax ji, waaye dara gënta tedd wax ji. Daan ne ko tegtal ma yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Foofu nag la Xabaab génn, ñu tegtal ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Boobu leeru Alquran dugg na ci moom, ndax Alquran leer la. Li ngay xamee ne leer la, ki koy jàng te xamu ci dara, da koy defaat. Rawatina ki ci xam dara, nga xam ne dana settantal aaya yi, dana jéem a appliquer aaya yi. Waaye kii moom day jàng rek te xamu si dara, Alquran day dem ba soppi ko. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon ne xol yi dafay xomaat ni weñ di xomaate. Weñ dafay xomaat, waaye xol yi tamit dafay xomaat. Saxaaba yi laaj ko lan su xol yi demee ba xomaat, lan moo koy dindi? Mu ne jalaa'uha xiraatul Qur'an. Li koy dindi mooy jàng Alquran. Moo tax Alquran boobu, ñi nga xam ne dañoo amoon éloquent daan ko diingat, bi mu ñëwee da leen a delloo nag seen place ñoom ñëpp. Mu koy joxe exemple kam ni nga xam ne ñoo nekk sa xurum ba, policiers yi nekk sa xurum ba, niñ amee itte, képp koo xam ne def nga lu jaadu si xurum bi ñu génnee la. Alquranu karim noonu la def ñi nga xam ne ñoo ko doon diingat. Mu ne nag Alquran dafa am maanaa yoo xam ne maanaa yu kawe la, maanaa yu bari la, mu koy melal ak duusi géej yi. Waaye maanaa yi tamit dafa rafet. Alxuraan waxin bi dafa rafet, dafa rafet ba nga xam ne moo gën a rafet sax maanaam wurus. Waaye moo gën a am valeur tamit wurus. Loolu nag dañuy wax ne kon tashbih maqlub lay doon, maanaam su fekkee alxuraan dara melul ne moom, suñ ko bëggee melal comme wurus, kon jegeel lañ bëgg a dégg, dañ ko bëgg a jegeel pour ñu dégg ko. Xam nga wurus dafa rafet, lim rafete moo tax ñu jéem koo jox melo alxuraan, waaye melul ne moom. Alxuraan dara melul ne moom. Wala fama tuaddu wala tuxsa ajaibuha. Mu ne alxuraan kéemtaan yi nga xam ne am na ko, kenn mënu koo takk, kenn mënta takk kéemtaani alxuraanu karim. Ñii dañ koo dégg rek xëm, ñoo xam ne dañ koy dégg rek xëm. Am na ñoo xam ne bañ ko jàngee lañ defaru, am na ñoo xam ne si lañ fajoo. Léeg-léeg nga gis, nga dégg sax ku ne man dem naa si docteur bu nekk fajuwuma, waaye bañ ma joxee aaye sàngam ba ma ko jàngee laa wér. Alquran fiihi shifaa'un linnaas, day saafara, day saafara yaram yi, waaye day saafara xol yi.
Jaan matt na nangu.
Waaw, day saafara yaram yi, waaye day saafara xol yi. Te jàng bi ñu jàng alquran lu mu bari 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 du tax mu sàppi. Bés bu nekk nit ñaa ngi jàng alquran, kenn du wax ne lii moom sàppi la. Tey su fekkoon ne yaa ngi seetaan benn épisode de théâtre, seetaan ko, seetaanaat ko, su yàggee rek naan ah kii kay seetaan naa ko, sàppi na. Football noonu, soo doon seetaan football bu mu jàng nga ne ah lii seetaan naa ko pare, sàppi na. Waaye alquran bés bu nekk dañuy jàng muy gën a neex. Ndax lan? Fa mu jógee moo tax si borom bi subhanahu wa taala.
Barakallah.
Kon nag jullit ñëpp war nañoo bàyyi xel ci alquran boobu, jàng ko, waaye jàngal ko suñu doom. Buñ yam si jàngal ko suñu doom rek, waaye nañ ko dégg ba man koo jëfe. Ndax jamono ni mu yàqoo, solution bi mooy alquranu karim. Yàlla nañ si Yàlla dimbali. Mu ne bokk na si kéemtaan yi nga xam ne alquranu karim am na ko, mu ne dafay seral xolu ki nga xam ne da koy jàng. Ala bi zikrillahi tatmainul qulub. Yàlla nee na si tudd Yàlla ci la xol yi di dale. Tudd Yàlla nag soo si génnee alquran doo dese dara. Kon alquranu karim ku koy jàng sa xol dafa war a dal. Alquran ku koy jàng sa xel dafa war a dal. Waaye alquran ku koy jàng sa xol dafa war a leer. Alquran ku koy jàng sa jikko dafa war a set. Kon ma wax kooku nga xam ne mi ngi jàng alquran ba xolam set ci loolu, wala xolam sedd ci loolu, ma ne ko yow kon gañe nga, ndax jàpp nga ci buumu Yàlla bi nga xam ne du dagg. Mu ne nag alquran boobu su fekkee danga koo jàng ngir lenn, mooy damaa ragal rek safara moo tax ma koy jàng. Mu ne soo ko defee day fay safara si boppam, da koy fay. Ndax bokk na si kéemtaan yi am alquran am mooy li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne alquran dafay ram. Ku lay ram kay mooy ku lay dugal aljana. Kon kay suñu waxee ne kon soo ko jàngee day fay safara, mooy kay mën nañ koo dégge noonu. Waaye alquran loo ko gën a jàng, ku la gën a mokkal alquran gën la koo jëfee, ëllëg yow ma xëyam moo lay gën a kawe aljana bu nekk. Ndax dañuy wax boroom alquran jàngal muy jàng, yenn saa yi ne saa yu jàngee rek ñu koy gën a yéegi yéegi maqaamay aljana yi ba fam yem si alquran. Fekkee benn saar nga mokkaloon, nga yem si kii yu ndaw yi rek. Fekkee mokkal nga lépp, nga dem ba ca kaw. Ah, kon nag loolu jar na jàng alquran, jar na mokkal alquran. Kon waaye alquran tamit dafay leeral kanam, waaye Bàkkaar yi nga xam ne nit da koy am ba kanamam lëndëm, xolam lëndëm tamit, Alxuraan su ko dee nit ki su ko dee jàng, noonu lay dindee loolu. Ndax bàkkaar dafay lëndëmal kanam, bàkkaar dafay lëndëmal xol, bàkkaar, ndax dañuy wax ne nit ki su fekkee dafay def bàkkaar, def na benn bàkkaar, dañ koy defal benn toq lëndëm ci xol bi. Su jéggaloo Yàlla mu dañaat, su defee lu baax mu dem. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam si dénkaanam je dafa bokkoon ci ittaqillaha haysuma kunt, na nga ragal Yàlla foo mënti nekk, waaye nag na nga toftal lu baax saa yoo defee lu ñaaw, na nga si toftal lu baax, ndax soo ko defee tamxuha, da koy effacé. Kon nga dégg ne suñ ne nit ki su defee bàkkaar dañuy tomb xol bi tomb bu ñuul, su ko defaatee ñu tomb ko, su yàggee, maanaam su fekkee def ko tu bàkkaar ba bàyyi ko, day dem ba xol bi gumba. Xatama Allahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absaarihim gishawa. Nga xam ne foofu soo fa tollatee dootoo dégg sax lu baax. Ku lay wax lu baax noonu nga koy def, ku lay wax lu baax noonu nga koy def. Dootoo bëgg a dégg lu baax, dootoo bëgg a toog fu baax, dootoo bëgg a ànd ak ku baax. Yàlla nañ si Yàlla musal. Léegi Alxuraan boobu nag soo ko dee jàng, yooyu di la gàllankoor daf koy dindi. Waaye nee na Alxuraan ci maandoom dafa mel ne kal misaan, waaye moo gën a maandu sax misaan, waaye tamit moo gën a jub misaan. Mu ne njub gi nekk ci Alxuraanul Karim, soo ko doon seet ci nit ñi doo ko gis, waaye nag mooy def ci ñoom njub. Mu ne yii ma wax yépp nag ak yi ma waxul, bul yéemu mukk ci koo xam ne dafa xëy rek wala dafa gont rek ñëw di ko weddi. Waaye ba mu koy weddi tamit, weddiwu ko pour réer de, day réer réeru, xam na li xew, xam na li xew, waaye li tax mu weddi ko mooy day réer réeru. Te nit ki nee na mën na weddi dara fekk loola am na, waaye moom moo feebar ca côté ba mu ko weddee. Bët mën na bañ a gis leeraayu jant bi ndax lan? Dafa wànneen. Kon kiy wedd Alxuraan karim dafa am feebar. Waaye mu ne tamit gimiñ mën na weddi neexaayu ñam fekk dafa feebar. Kon soo tey soo déggee koo xam ne dafay weddi Alxuraanul karim wala dafay weddi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, taxawal rek, bu ko jàppale si lim nekk, waaye xamal ne moom dafa feebar, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëgg la, Alxuraanul karim dëgg la. Su boobaa da nga koy jàppee ne kon fekkee ne lu ñu xool la, ay bëtam moo wànneen, fekkee lu ñu ñam la, dafa feebar. Dafa mel ne kon loolu moo doon bunt bi nga xam ne Imaamul Busayri
radiyallahu taala anhu, jërëjëf Cheikh Ahmad Tidiane.
Wax na ko ci burdu bi tey. Su ko defee rek ñuy dénkaat suñu bopp, dénk ñëpp ñu gën a defaruwaat ci jikko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax suñ ne dañuy gàmmu du lenn lu dul ne dañuy fàttaliku ay jikkoom moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Jërëjëf.
Te ay jikkoom mooy Alxuraan bii ñu doon waxtaane. Suñu yaay Aïcha radiyallahu anhu dañ koo laaj jikko Yonent bi lan la, mu ne kaana xuluquhu Alxuraan, jikkoom moo doon Alxuraan, maanaam jikko Alxuraan la doon jikkoo, la Alxuraan di digle moom lay def, la Alxuraan di tere kenn du wax moom lay bàyyi, ndax moom du def lu ñu loo xam ne Yàlla da koo tere, waaye la Alxuraan digle lépp ma nga ci moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. La Alxuraan di tere kenn du ko fa seen, kenn du fa seen njabootam. Kon nag loolu lañ ko yoree, Yàlla ñu Yàlla defal ñu mën koo roy.
Jërëjëf.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.
Jërëjëf Cheikh Ahmad Tidiane.